Ko parce que loolu moo baax ci sa organisme. Foofu côté boobu la ñuy waxee tey jii, jigéen ñi kenn mënul togg te loo si def li nga xam ne moom mooy saf-safal yi.
Ah, mais nga toggal sa bopp.
Non, mais fii soo ñëwee, tu es obligé dem récupérer, récupération. Mais fee tu es carrément déconnecté. Xam tey jii ku si mel ni comme Balla Gaye, fi mu nekk du fa génn. Déjà fu mu nekk àll la, balaa ngay jot ville bi c'est des kilomètres balaa ngay dem fi nga xam ne moom mooy ville bi. Maanaam da nga nekk sa bulle, entraînement, lekk bi, parce que INSEPS doo génn. Lekk mi ngi foofu, restauration bi c'est des yaourts, li nga xam ne moom mooy frite sax c'est très rare dafa la frite. Frite def naa si une fois par semaine, ak li nga xam ne moom mooy ay couscous, ay pâtes, ay blanc de poulet, yooyu moom moo fa am. Donc dañ lay suivre quotidiennement li nga war a lekk. Donc dañ lay teg ci cadre sportif de haut niveau, parce que tey champion olympique yëpp foofu la ñu leen di loger. Donc prép li nga xam ne moom mooy benn bunker pour créer des champions. INSEP, c'est pour créer des champions. Donc soo fa nekkee ci atmosphère boobu noonu, forcément soo génnee di nga am li nga xam ne moom mooy résultat bi nga xam ne.
Waaw, foofu mu dugg lan la?
Lii nii c'est pour des récupérations. Lii moom lay tuddee les ventouses.
Non, waaw, bi mu njëkk bi arrêté ma ko tuuti.
C'est des ventouses.
Foofu mu dugg noonu mel ni kii.
Waaw, loolu affaire yooyu, boule yooyu ñu ko tegal noonu.
Am na fu mu njëkk a dugg. Fu mu njëkk a dugg.
Est-ce que du xamam?
Ah non, lii la Alamine.
Fàtte naa tur, mais Jeff moom lay def.
Voilà. Affaire bi
Jeff moom lay def Olympique Club. Am na fii Olympique Club.
Non, am na des fois am na yuy sedd, am na yuy tàng.
Ok.
Donc dañ koy régler selon température bu sa coach moom la bëgg.
Exactement.
Voilà, c'est ça.
Par rapport à la récupération.
Day tàng mooy ubbi sa
day ak articulation yeeg yëpp lay travailler.
Yëpp lay travailler. Am na fi, ah, lii am na fi.
Am na ay experts yoo xam ne fii Sénégal, boo demee Olympique Club, am na ay experts yoo xam ne fii Sénégal dañuy liggéey ci lii.
Am na fi.
Donc peut-être dafa siiwul. Moom laa lay wax, fii Sénégal am na ay coach Am na ay experts, am na ay coach de qualité.
aussi des fois aussi.
Mais problème de suivi dañuy am ak li nga xam ne moom mooy sportif yi, c'est-à-dire comme li ñu wax sànq rek ci côté alimentation bi, récupération bi. Bés bu ñu ci amoon mainmise comme il faut, nga am sa sportif, nga suivre ko, xam moom mu déggal la ci li mu war a lekk, wala mu am moyen alimentation bu adéquat ak li nga xam ne moom lay def ci préparation. Jàpp naa ne soxlaatuñu ñuy dem di uti leneen.
Surtout aussi benn plan de préparation, parce que des fois dégg mbër yi des fois ñu naan def naa quatre séances d'entraînement wala ñu ne trois séances d'entraînement, alors que fii soo demee peut-être temps de récupération la ñuy gën a privilégié. Da ngay def par exemple li nga xam ne mooy matin bi nga dem def entraînement, le soir aussi nga dem salle, alors que du maanaam c'est bien défini.
C'est bien défini. Dama lay jox
Par contre fii da ngay gis chaque instant rek yow soo sentir rek nga dem entraînement, alors que ça se passe pas comme ça.
Dama lay jox exemple, c'est pas pour faire la promotion, mais boo demee Eric Favre Gym bu Abidjan bu
Ah, def ko sax, da nga ko war a def sax.
Tey jii nii
Defar promo.
Dama doon gis ay déclaration ki nga xamante ne nii moom mooy coach David Coppola, muy wax ne que par exemple combattant bi def na quatre séances d'entraînement, maanaam bain glacé bi nga xam ne combattant bi def na ko sax, da koy boole ci séance d'entraînement bi. C'est-à-dire que day nekk un planning boo xamante ni dañ ko koy définiral de manière très professionnelle, package la, de manière très professionnelle, ba nga xam ne même le combattant tey bu duggee ci bain glacé bi, dañ koy boole ci séance bi. Du benn détail doo ko bàyyi mu jàll, parce que lépp dafay bokk ci préparation bi, muy bain glacé, récupération bi, que ça soit boo ko yóbboo mu def nage, yooyu yëpp ci préparation bi la bokk. Donc tey moom laa lay wax, c'est-à-dire fii ça demande beaucoup plus d'organisation pour gën a mën a am mainmise li nga xam te ne ni moom mooy préparation mbër bi. Mais tey bés buñ ko buñ ko bu ko bu ko suñu coach yi amee fii, jàpp naa ne amatuñu lu ñuy uti à l'extérieur, parce que expertise baa ngi fi. Maintenant après suivi bi ak organisation bi moo si des.
ak installation
Mooy ki des. Ibulaay, sa poulain dafa dem France.
Si dem na, waaw.
Lu waral dem?
Bon, dafa dem eggali liggéey bi rek, parce que boo xoolee Franc, mën nañ ni presque moom li muy dem sax pare na quoi. Mais comme que staff bi bon dafa yaatu, te tamit Franc day demee ci condition yi ñu koy digal. Chaque fois bu koy xew mu ñu la li ma sama staff wax laay topp. Comprendre nga, Franc mën naa ne bi muy dem bu ko bàyyi doon dimanche pare woon na quoi, parce que le coach Ngom ñu ngi koy nuyu au passage. Xam nga def na ci moom loo xamante ni wax dëgg yàlla mën na si def lu ko neex. Mais nag loo gis am na lu koy conserver ak benn continuité quoi, parce que le coach Ngom ñu ngi koy nuyu au passage. Xam nga def na ci moom loo xamante ni wax dëgg yàlla mën na si def lu ko neex. Mais nag loo gis am na lu koy conserver ak.
Ak état de forme bi ma gis mu yor ko, bi ma demee ca kër Mansour Ba, man xam naa ni kii ma jàkkaar lool ay mbiram yàllaa ci des. Ku mel noonu nag su waajee ni muy waaj, ñu ne dem na France, da ngay xam ne ay réglage lay doon rek.
Si Ay réglage la.
Waaw, ay réglage lay doon. Mais combat la boo xamante ni ñoom ñaar kenn ku ci nekk bi mu ñëwee keroog yéeg ci li nga xamante ni moom mooy jàkkaarloo ba nga janloog ñoom toog ni da nga xam ni combat bi am na dayoo.
Ñaari mbër yi waaj nañu te combat bi combat la boo xamante ni mën naa ne feet lay doon ci làmb.
Feet lay doon ci làmb. Ndey ko ba dégg nga Eumeu Sène li mu wax Franc, nee na ko kanamu jànq nga yor, demagoo ardo, sa arkaat ubbeekoogul, sa bëñ waddagul.
Waaw, li mu wax dëgg la.
Ñëwaguñ la ko tam.
Li mu wax dëgg la, maanaam kanam bi dafa liis trop pour nekk mbër, maanaam amul benn li nga xam cicatrice de guerre lay doon. Te dafa jàpp ne que moom moo ko war a ñëkk a teg, moom Eumeu Sène. Donc moo tax mu ne ko kanamu jànk nga yor, moo tax nee na ko
Mais mbër yàgg naa def jaloore ci làmb te amul cicatrice.
Waaw.
Robert Diouf amul woon cicatrice.
Mais Eumeu moom moo ko waxee noonu, xëy na c'est pour le Xëy na lépp
Papa Kandou Thiaroye amul woon cicatrice. Pape Diop champion d'Afrique amul woon cicatrice, day wax sa ni mbër musu ko dóor. Donc loolu ay kii la rek.
Bataille psychologique la quoi.
Ay bataille psychologie la rek. Mais mbër kam yàgg naa rafet ñëw di def jaloore ci làmb.
Ah, mais est-ce que bëgg koo jox benn?
Ah.
Waaw, looloo tax ma ne xëy na
Làmb la, mën na am, làmb la de.
Ko loolu.
Làmb la.
Da ko bëgg a jox benn.
Voilà. Comme que nee na ko doo champion d'Afrique.
Da ko bëgg a jox benn.
Làmb la.
Léegi xëy na ko bëgg wan ne nag champion d'Afrique bi nii la fas yéene ñëw te moo la ñëkk jox mandarga li nga xam ne mooy mandarga kii. Champion.
Mandarga Da ko bëgg a defal mandarga.
Voilà.
Ibulaay. Eumeu da leen a bëgg a defal mandarga de.
Non, Eumeu bataille psychologique lay def rek, mais Eumeu xalaatul taxaw na day xeex Franc. Loolu moom maa la ko wax, xalaatu ko parce que Eumeu du ngaaka. Seetaan nay combat Franc, gis na dernière sortie Franc yi. Eumeu bu la waxee de taxaw pour dóoranteeg Franc, yaakaar naa loolu day wax lu ko neex rek, mais xalaatu ko.
Waaw, kon baax na. Jam da ngay wax ci kii bi, kanamu jànq bi.
Loolu bataille comme ni ngeen ko waxee, ñaari mbër moom.
Waaw.
Kenn ku nekk da ngay xool loo xam ne soo ko waxee sa adversaire déstabiliser ko.
Waaw.
Waaw, waaye ñoom ñaar kenn ku ci nekk li muy wax ak xam nga ne lu bis bi ni ñuy bëree dina utee, incha Allah.
C'est que Lamine, Franc signé ak moom yomb na, mais jàkkaarloo ak moom moo métti.
Jàkkaarloo Franc yow métti na alal.
Jàkkaarloo.
Franc.
Ah, Franc de mbër la boo xam ne musul am défaite.
14 combats, 14 victoires.
Waaw, moo tax jàkkaarloog moom dina xaw a jafe parce que fi nga ko war a jaar pour daan ko mooy doon problème bi. Mais nag Eumeu Sène dara tëwu ko ci côté làmb. Eumeu Sène, boo xoolee jaloore yi mu yàgg def ak fi mu jot a jaar yëpp ci carrière am, Eumeu Sène est capable de tout. Eumeu Sène mbër la boo xamante ne nii mën na surprise bu ne parce que dafa mën bëre te dafa nekk mbër boo xam ne c'est un stratège. Eumeu Sène dafa mën teg ay pièges, ay dëgg sërëx. Chaque fois boo foogee ne tey ñu rey ko, foofu la la gën a mën a tegalee ay pièges. Moo tax combat bi nii combat la boo xam ne Franc da ko war a jël au sérieux ci côté stratégie. Dafa war a xam bu baax ni mu koy war a aborder bi, ni mu ko war a aborder bokkul sax ak ni mu doon aborder yeneen combat yi, parce que ki muy bëreel dafa mën bëre. Comme moom Franc yaram bi yëpp bëri la, mais ki muy bëreel dafa mën bëree naam am moom Eumeu Sène ko mag fuuf, mais ci côté stratégie Franc bu mu bàyyi benn détail.
Bu mu bàyyi benn détail.
Ndax Eumeu Sène mbër la boo xamante ne nii à tout moment da lay tegal ay pièges.
C'est vrai.
Da lay tegal ay pièges, donc combat bi combat stratégie la.
Ci histoire làmb.
Dëgg la.
Ndax kenn musula def 15 millions teg ko ci benn bëccëg, xale yi xeex ko ñu séddoo leen ko, ci moom la commencé.
Loolu dinañ ci ñëwaat léegi.
Gisaguloo kenn ku ñëw tëgg lutte traditionnelle dem def ko pay-per-view, ci moom la commencé. Waaye gisaguloo ku jël grand prix Zador ci lutte traditionnelle indi ko ci làmb teg 15 millions, ci moom la commencé.
Jërëjëf.
Kon kay li ma war a wax ci moom bari na, mais li ma la mën a wax mooy xale bi dugg na ci histoire làmb.
Waaw, ci lu wér a wér a wér. Loolu am na solo. Alamine.
Waaw.
Nekk ma fi ma bëgg ñu ñëw fa mooy ci MMA bi li xew keroog Côte d'Ivoire tey, ban part de responsabilité la ci CNG bi am, ndax CNG am na ci part li xewoon Abidjan?
Bon Lamine, li xewoon Abidjan, balaa ma ciy wax da nga may permettre aussi ma féliciter la bu baax ci li nga xamante ne nii moom mooy liggéey bi nga jot a def depuis que ñu nekk Côte d'Ivoire, avant événement bi, pendant événement bi ak après événement bi, mooy ci côté contenu, coulisses yi nga xam ne jël nga ko foofu ak li nga permettre Sénégalais yi ñu xam li fa xew te nekkul ñi ko seetaanul en direct sax gis nañu vidéo yi, gis li nga xamante ne nii moom moo fa xew.
Dagg di kole de moo ci man.
Li nga xamante ne nii aussi moom mooy bi ñu ñibbi li fa xewoon yëpp ñëpp.